Dama amoon benn vision, benn rêve pour mën a construire dara, créer ay emploi, apporter prospérité ci li nga xam ne moo di sama communauté. Ci laa daal di gis ay investisseurs, benn jigéen bu am capital boo xam ne daf cee waroon a mën a partager ak ñëpp. Loolu nag laa yaakaaroon, waaye nag ci lañ formé benn partenariat, daal di investir man ak moom suñuy ressources pour mën a créer benn nouvelle entreprise. Ci lañ daal di liggéey liggéey bu baax. Marché bi nag dafa difficile woon trop, waaye fexe nañ ba atteindre obstacle yooyu noonu yëpp. Léegi nag li nga xam ne mooy projet bi daal di échoué, ñun ñaar ñëpp ñu daal di perdre ñun ñaar ñëpp. Waaye moom dafa refuser accepter li nga xam ne mooy part de responsabilité. Ci la daal di accuser ma ne dama def mauvaise gestion, dama daal di def fraude ak tamit détournement de fonds. Mu ne dama sàcc xaalis bi. Loolu la yuuxu fële ci police bi. Mu daal di dem ak ay bénéfice am. Man nag ma jéem a essayer expliquer complexité boobu ma am ci entreprise bi tax ñu ralentir sama marché, ay perte partagée. Waaye nag ratio am dafa simple woon trop ba pare dramatique, ndaxte kat transaction bu mësoon a am neen, décision bu mën a am, preuve bu mësoon a am, sama intention la woon. Xaalis bi nga xam ne moo nekkoon sama salaire sax dañ ko convenu woon ci li nga xam ne moo nekkoon contrat bi, dafa mujjoon doon sàcc. Sama tentative yooyu pour sauver li nga xam ne mooy projet bi yëpp, moom daf cee gis ay solution pour kat mu mën a jël solution yi def ko ay solution wu tromperie, di jooy di lamentew. Loolu tax na mu daal di ne moom yàqu na, ñëpp daal di koy gëm, opinion publique bi, relation yi nga amoon, même sax police bi dañoo jàppoon ni kii li muy wax lu am la. Man nag tey maa ngi fii ndaxte kat dañ maa def benn bouc émissaire pour samay propre perte. Mënutoon a gëm ne moom dafa perte, mu jël échec boobu jiiñ ma ko, daal di def ne man maay méchant bi. Sama tur autrefois ni ko doon associé ak ambition, innovation, léegi nag synonyme de fraude la. Sama cri mu ngi nekk benn rêve boo xam ne rêve bu amatul la, non seulement à cause de marché yi nga xam ne ñoom ñoo ma ko imposé, mais tamit parce que dafa am jigéen bu ñëw accepter responsabilité ba pare daw responsabilité am yépp, poussé ma sacrifier li nga xam ne mooy sama liberté ak sama avenir. Lu amee loolu nga xam ne dëgg la, mu doon benn ambition bu écrasé wu, benn mensonge bu calculé moo ko daal di waral.